Kon li ñuy wax partenaires étrangers yi mooy ñëw leen investir biir Sénégal. Tàllaluñ leen loxo ngir yelwaan, bëgg na itam seen ndimbal. Li nu bëgg mooy ñu àndandoo tabax benn suqaliku goo xam ne ñëpp ciy jariñu. Li mënul nekk mooy système bi fi nekkoon ba léegi, nga xam ne dañuy ñëw ŋàcc moomeelu Afrique yóbbu. Comme ni ma ko waxe woon benn ci samay publication, ci anam bu libre la ñuy yóbbee suñuy ressources, waaye ñoom de nanguwuñ benn yoon la libre circulation des personnes, maanaam nangu luñ péex teg doomu aadama yi ñu nekk fa ci jàmm ak salaam. Te yaakaar naa loolu moo ñu indi fi ñu nekk nii. Waaye mbir moom bu amee, tekkiwul ni ñun amuñu ci sunu wargar. Aha, sunu kilifa yi am nañ ci part de responsabilité. Faaw nu am courage politique ci jël ay décision. Nanu jël misaal bi gën a woyof rek, mooy monnaie Afrique de l'Ouest bi.
Et je demande à nos autorités.
Damay sàkku ci sunu kilifa yi, ci salle bi sax am nañ fi ñaari njiitu réew yu fi teew. Faaw ngeen jëmale ñu ca kanam ci mbir yooyu, ndax mbir la moo xam ne daanaka fépp ci àdduna bi indi nañ ci ay saafara, yenn saa sax ci anam wu bennoo. Ñaata réew ñoo bokk benn zone monétaire? C'est très peu. Ah, loolu kat lu néew la. Daanaka misaal bi nu ci mën a joxe sax mooy Afrique de l'Ouest ak Afrique centrale bi.
Et l'Afrique centrale. Pourtant, les autres pays s'en sortent plus ou moins.
Xam nañu jafe-jafe yi, xam nañ itam coppite yi ñu war a def, waaye ay at a ngi nii ñu jël mbir yi rek teg ko ci kaw taabal ji. Dëgg gi kay mooy sunu kilifa yi dañoo manqué courage politique. Jot na sunu njiit yi jël seeni responsabilité, amal coppite yooyu, wala askan wi defal ko seen bopp ci seen place. Maa ngi leen di jaajëfal.